Original ay waay, féexal sab xol. Ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mu yéen. Ananas nag, eh mbay lii cocktail bi moom.
Ñu ñëw ci li nga xamante ne mooy CNG bi fi nekk jamono ji ak CNG bi fi jóge, muy diggante Bira Sène ak docteur Alioune Sarr. CNG bi ni muy doxee nii, luy jëmale làmb kanam la wala?
Waaw, normalement lu war a jëmale làmb kanam la, war a jëmale làmb kanam la ci yoon, wax dañ leen jox mission.
Ñoom ni ñuy comporté woo ak mbëri tey, ban comportement nga bëggoon ñu comporté ko ak mbëri? Puisque gis nañ Balla Gaye de génn def erreur de communication, mun nañ ne erreur de communication la, ne CNG am kàddu yum ci yëkkati, ñu convoqué ko, ñu naan dina ñëw, du ñëw, dafa am yeneen yitte yoo xam ne moo jiitu convocation bi. Convocation bi, est-ce que lu war la?
Waaw, d'abord da nga ma laaj ni ñuy comporté woo. Yow dama lay laaj ban comportement nga may indil bu CNG ba d'abord, ma doog a tontu foofu. Ban comportement nga gis?
Man nga yow laa koy laaj.
Da nga ne dafa am nu ñuy comporté woo, ma bëgg a xam ban comportement la d'abord. CNG.
Waaw, non, dama ne ban comportement lañ war a yor envers mbër yi.
Ah d'accord. Comportement responsable. Comportement ku ñu jox engagement, ku ñu jox mission pour nga def ko. Xam nga ci sa njëlbeenu laaj yaa ngi may laaj la entre CNG bi fi newoon ak bii. Waaw, dinañ ci dellu si léegi. Waaw, mais li ñu war a yor mooy comportement responsable, comportement ku am engagement, comportement koo xam ne kii dañ la dénk ay doomi aadama, ay citoyen, pour nga gérer leen, parce que CNG mi ngi tudd Comité national de gestion, Comité national de gestion. Kon dañ leen gérer loo. Li ñu leen gérer loo mooy teg loo xam ne lii sénégalais bu ne boo amee nationalité mën nga ñëw jënd licence, jël sa xaalis jox leen pour mën a organiser làmb, ñu jaay la droit d'organisation, louer la arène bi ba pare nag wax la condition yi ngay tëggee. Kooku c'est entre ñoom ak promoteur d'abord. Dafa am ñaari engagement vis-à-vis du CNG et du promoteur, ak beneen engagement vis-à-vis de l'écurie, à commençant par le président, jaar ci ménager bi jëm ci mbër bi. Ñaar yooyu fa am. Kon ñoom li ñu war a comporté woo mooy comportement responsable, comportement koo xam ne kii da ngay jël ses responsabilités en main, di agir à temps, ba pare nag respecté loo nit ñi charte yi nga xam ne moo leen tënk.
Convocation bi, yaakaar naa ne jot nga si wala boog dégg nga ko, lu war la seen diggante?
Waa, jaadu na, jaadu.
Lan moo tax? Lan moo tax?
Waa kay, parce que dafa am règle yu leen régir ñoom, entre ñoom ak écurie yi. Man du ma ne ñoom ak mbër yi. CNG ak mbër signé wuñ dara, CNG ak mbër jotewuñ dara, CNG ak mbër dara liewu leen. Dafa am lu ne seen diggante, li ne seen diggante, mais écurie bi nga xam ne fa la mbër mi affilié wu, te écurie ba am na mandataire, mandataire écurie ba mooy ménager ba. Kon mbër amul ak CNG benn affaire lu dul mu am contrat, ñëw bëre, topp contrat bi, charte contrat bi.
Mais bi ñuy convoqué wuñ li nga xamante ne mooy écurie bi, li mbër mi lañ convoqué.
Déedéet, ménager bi la ñu convoqué. Ménager bi buy ñëw mooy indi mbër mi.
Balla Gaye, Balla Gaye.
Waaw, boo déggee ñu ne Balla Gaye la ñu convoqué, waaw, mais convoqué wuñ ko noonu, déedéet. Balla Gaye mënul dem moom kenn CNG, mënu faa dem moom kenn. Suy dem day ànd ak kii ménager am. Waaw, bu dee père Babou moom lay àndal, mooy ménager bi. Kon moom mënul dem moom kenn foofu. Bu ñu soxlaa mbër mi aussi, ménager bi buy dem da koy yóbbuwaale. Kon Balla Gaye ku ñuy yóbbuwaale la, ki koy yóbbu mooy ménager am, parce que bu ñu koy entendre ci kanamu ménager bi lañ ko war a entendre, ndax moo ko représenté au niveau du CNG, di taxaw ci ay intérêt am, di ko dox, di ci wax, di ci def lépp. Man dégg naa coow li, dégg naa sax li Balla Gaye wax, ndax maa ko doon suivre.
Bi nga ko déggee, yow noo ko jàngatee?
Li ma jaaduwul, dafa jaaduwul, jaaduwul pour plusieurs raisons. Li làmb defal Balla Gaye ak Balla Gaye fi mu toll ci làmb ak Balla Gaye fi mu toll tey ci responsabilité ak Balla Gaye mooy doomu kan d'abord.
Balla Gaye du n'importe quel mbër ci làmb ji. Doomi Double Less la, te Double Less dafa am loo xam ne moom la def ci làmb ji. Baayam bu moo am na mbër yu bari bu bokkul ak ñoom de, bokkul ak ñoom, ndax da koy wax nee na xaalisu làmb lañ ko ngénte. Waaw, kon nag comme xaalisu làmb lañ la ngénte, lépp luy yàq làmb Balla Gaye war cee bokk, lépp luy gàkkal làmb Balla Gaye war cee bokk.
Est-ce que du liñ ko dagg moo tax?
Mais dagg bi moo ko signé, moo ko signé. Mbala bu dee signé wu ko, mu jël huissier, ñu dem constaté liñ ko dagg ndax jaadu na. Bu jaaduwul, dañ ko war a delloo mbala ñu dem ci yoon.
Dañ ne dafa waroon jaar ci bunt bi, moom mu tëb.
Warul tëb, ndax c'est interdit. Ci bunt la war a jaar, te tëb bi risque la. Xam nga mbër bu xasee franchir bunt rek, assurance da koy gàddu ba muy génn làmb ji. Waaw, bu tëboon rëq, làmb ji dina am. Bu tëboon dal ci benn dara, làmb ji dina am. Xam nga, tëb tëb rek la tudd. Te Balla Gaye nag, fi mu toll, statut mayatu ko loolu, statut mayatu ko mu toog sax ci plateau di wax loo xam ne lii xale yi buñ ko déggee mën nañ ci roy te baaxul. Ba Balla Gaye exemple la ci mbër yi. Xale la boo xam ne ñun Yàlla dafa def ñu bëgg ko. Xale Yàlla dafa def muy xale boo xam ne ñun dañuy identifier moom ci lu baree bari ci modèle de réussite. Biñ koy suivre ci dernière mbappatam, mbappatu Max Mbargane, nga xam ne saako ceeb la fa doon bëre, xaw ma ak lan, jóge fa bëre ak di gagné télévision, ñu koy xool muy màgg ci làmb ji. Balla Gaye doom la joo xam ne dañ ko doon xool muy raam ba màgg ci làmb ji, def li muy def tàkkusaan bu ne mu def ko fi ci laps de temps. Balla Gaye li mu fi def entre 2006, 2005, parce que Balla Gaye mi ngi ñëw le 2 janvier 2005. Pour te dire, Balla Gaye bi muy ñëw, grand combat bi Eumeu Sène mi moo ko doon bëre su lay dop, mu bëre quatrième combat. Balla Gaye tàkkusaan boobu ci ñu bëre combat préliminaire yi moom la woon, Papa Sow nga ca woon, Wulli mi nga ca woon, ak kii Tidiane Faye. Waaw, ñooñu ñëpp ak mooy bi muy bëre ak Samba Lawbe, classe su Dame Kanji gi, ñoom ñoo doon génération. Balla Gaye ñooñu la génération la woon, ñoom Samba Lawbe, Dame Kanji, ñoom Papa Sow ñi, ñoom Wulli, ñoom kii Faye ak Wulli mii nga gis, Wulli ancien la, yaa ngi dégg. Ñoom ñëpp ñoo bokkoon génération. Xoolal ni mu génne ci loo boobu, dugg ci biir moromam, jeexal leen, romb ko. Jamono jooju nga xam ne daan bàcc serage moo gën a jafe ci àdduna. Maam Góor Diouf, Saalum Saalum, nga dajale leen ci benn tàkkusaan. Ñu ne nii ñu indil la diggante Ousmane Diop ak Coly Faye ak kële Boy Sey, nga taxañ leen ci benn tàkkusaan. Waaye sëñ bi ak li mu fi def yëpp, ki nga xam ne 15 ans kenn daanu ko, samp fii di yóbbu Yékini, nga daan ko en 2012. Kooku boo demee ba ci kanam nag, ba pare Yàlla may la nga am encadrement boo xam ne mbër mu ne bëggoon nga ko am, mbër mu ne bëgg nga Abdou Aziz Ndiaye yor say management. Yooyu yëpp da nga koy xoolaale ak fi nga jaar ak kilo jur ci làmb ak wëllër yi sa baay am ci làmb. Nga boo toogatee, xoolal nga wax wax joo xam ne ji ku ci jóge ne est-ce ku ci jóge ne doomi Double Less ci dana bàyyi xel leen la. Entre Bira ak papam ay wëllër yu yàgg lañu. Bira Sène ak Double Less dafa am fu ñu jaar, ay wóolëre lu yàgg lañu ca Kaolack. Xam nga Bira, ñu bari dañu def ne mais Bira moo doon président CRG bu Kaolack. Am na ñu ko xamul, am na ñoo xam ne dañu foog ne dañ ko jëlee fa rek indi. Déedéet, moo doon président CRG bu Kaolack.
Léegi ñi nga xamante ne ñooy njiitu réew yi, li ñuy dégg, est-ce que CNG bi dégg na loolu? Des fois ñu sànni leen xeer. Ñi yor nguur gi, président, nit ñi dañoo bàyyi kenn.
Ah.
Ñoom maanaam lu ne la ñuy dégg. Waaw, mais convocation bi tamit.
Ah, bu Balla Gaye bi. Waaw, loo ci wax dafa
Maanaam Olof Njaay def ne maanaam nit boo jiitoo da ngay tëddee njaaxanaay. Xam nga suñu njiitu réew yi dañoo tëddee njaaxanaay.
Waaw, mais looloo jaadu.
Ñoom ñooñu tey buñ ne woon ku wax ñu convoqué la, kon jàppal ne xaaju réew mi ñëpp dañuy wuy.
Waa noo, cas bi du benn. Xam nga, booy xool Balla Gaye dafa ne ci benn entité. Entité bi mooy ay écurie lañu yu affilié wu ci CNG, te dafa am ay règles yu leen lié. Règles yooyu nag foog nga respecté ko. Te lii ma wax nii naa ci revenir tuuti. Waxuma la Balla Gaye ma fa toogoon, waxuma la Ama Baldé ma fa toogoon ak Gris Bordeaux ma fa toogoon ak ñoom Tapha Tine. Nañu bàyyi xel bu ñu toogatee li ñuy wax.
Te nañu bàyyi bu ñu toogate ñu leen di emporter ci yenn débat yu stérile yoo xam ne amulul làmba njariñ. Ñoom saa yi ñu toogee Sénégal dañ leen di bëgg a déglu, surtout nga am ñeent ñu toll noonu foofu toog ak toog. Même am na relation yoo xam ne sax jaruñu ko fay teg nañ. Et puis nañ leen laaj ci ay actualité sax parfois, ndax ñoom ay citoyens la ñu dëkk ci dëkk bi, te dañu am opinion di ko wax pour défendre làmb, défendre seen intérêt, défendre li nga xam ne moo leen may teranga bu ñu toog foofu. Xoolal teranga yi fa génn keroog, xoolal li war nga fa génn keroog, jotaayu làmb biyee màkk génn ca, ay teranga kii génn ca, ay terrain génn ca, màkk génn ca, ay yëre ravitaillement génn ca. Waaye mais attends, mais toogaay boobu du toogaay boo xam ne dañuy ŋàññante, nañ ko moytu. Muy Gris Bordeaux di président de lutteur en activité. Gris Bordeaux yii ñuy kaas ni dagg yii, mais attention, bi ñuy jël décision yi mi ngi toog, si mi ngi toog, amul dara décision bu ñu doon jël ci dernièrement jëmale ko ci mbër yi te CNG consulté wu ko, mi ngi toog. Am na yoo xam ne sax moom moo ko défendre. Même defe naa kii minutage yu bëri yi sax, yooyu yëpp bi ñu koy waxtaanee, jël na ci ay gàddu na ci ay responsabilités am, ba ci dagg-dagg yi jël na ci ay responsabilités am. Dagg yi ñaata la woon? 25% la woon pël, 25% la woon, ñu koy wàññi ba 10 %, ndax rek pour sauvegarder alalu mbër mi ba 10 %. 25% la woon ba 10 %. Xanaa dafa bëgg.
Dagg yi, promoteur yi ñoom nee nañ duñu gis. Sénégal di laajte waa CNG buñ daggee mbëri, xaalis boobu anamu?
Li ma xam daal mooy diggante CNG ak bailleur de fonds yi, nañu toog régler seen yooyu, dañ ko war a toog leeral ko. Mooy lii buñ ko jëlee ci mbër mi fii la jëm, lii buñ ko jëlee ci mbër mi fee la jëm, ñu leeral ko bailleur bi, parce que journée bi nga xam ne promoteur bi tëgg na ko, CNG war na ci def rapport. Bu defee rapport ba pare, normalement dañ ci war a def rapport, parce que CNG am na directeur administratif bu ñuy wax Ndiame Diop, kenn du ko fal, moom démembrement ministre des sports la, fonctionnaire la. CNG benn fonctionnaire fa am muy Ndiame Diop, remplacé fa Ibrahima Sarr. Kon war nañ mën a def rapport. Su promoteur bi jeexalee, ñu defal ko rapport ne ko sa làmb lii moo fi am, lii moo fi am, lii moo fi am, lii lañ fi def, lii lañ fi def. Loolu mu leer, lii lañ ci constaté, lii lañ ci nangam. Ménager bi ñu woo ko ne ko sa mbër sàngam Balla Gaye dagg nañ ko ci nangam heure nangam, mu def constat bi. Ménager bi ma nga ca làmb ja, na ñëw def constat bi. Et puis CNG bi dafa war a am huissier léegi, huissier boo xam ne làmb ju ne day taxaw, su ñu defee dara mu constaté ko. Promoteur, ménager bi ñu ne ko sa mbër 10 butéel la indi te ñaar lañ ko organisé, nga du gis nga, mu ne waaw, ñu compté, ñu ne waaw, te ñaari rapport rek ñoo fay génn pël, ñaari rapport kese.
Muy ban ak ban?
Bu arbitre yi ak bu organiser kii bi, superviseur yi, ñoom rek ñoo fay def rapport. Te ñaari rapport yi normalement ménager yi mu concerné yëpp ci journée bi, bu làmb ji jeexee war nañ mën a dugg ci bureau CNG bi, ku ne def sa, ku ne signé ne lii d'accord naa ci, d'accord ci li nga d'accordul, ñu convoqué leen CNG, arbitré leen balaa dagg yi commencé, parce que lundi matin mën nañ leen convoqué, nga ñëw ñu xool, ñu arbitré leen ne ah dagg bii kat nangam, nga ne ànduma ci, ñu jàpp ne ànduñu ci, ñu dindi ko laata ñuy jox mari reliquat wam. Su ko defee ku ne yor sa këyit rapport, bu ko defee sax day permettre ménager bi suy dem yóbbul mbër mi xaalisam, yóbbulaale ko këyit goo xam ne gi CNG da ko xaatim ne lii dañ ko dagg. Waaye ñëw rek ne dañ la dagg, ñoom it ci ménager ñëw rek ne dañ la dagg tamit dafa yomb. Man dafa yomb ci man. Ménager bi war nañ ko jox, mën a jox këyit, mu jël këyit gi yóbbu ko, wan na mbër mi ne lii lañ la daggee, fii lañ la daggee, maa ko constaté, oui.
Loolu yaakaar naa leer na. Xëj na bu ñu waxee ci yooyu la ñuy waxee, gars yi seen yaram ci côté yooyu lay tàng, ci côté yooyu la ñuy waxee. Da ngay gis fii nag père, mbër dafay feebar. Am na mbër yoo xam ne bëre nañ fi, ci biir bëre lañ gaañoo. Ñii ñu ngi toog ci chaise roulante, ñii ñu ngi seen kër yi. Xam nga moo tax gars yi di naan xaalis bu ñu ko daggee fuñ fan lañ koy dugal, te mbër bi buy bëre si day am assurance.
Day am assurance, waaye am na fu mu yem, parce que defe naa boo bëree dimanche, le lendemain sa ménager dafa war a dem def déclaration pour assurance bi mën la jël à charge à ci somme bi, xamatuma ñaata, à hauteur de combien. Loolu defe naa loolu lu am solo la. Bi ci des aussi, mutuelle bi nga xam ne ñu ngi koy wax boobu ak léegi, mbër yi waroon nañ créer benn mutuelle de santé boo xam ne pour ñoom seen biir la. Ça reste Li nga xam ne constaté nañ ko ci mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, mag ñi nga xam ne ñoo newoon ci làmb ji, dem ba mënatuñu, dem ba feebar jàpp leen, te ñoom ñi fa la ñu jëmi. Te mutuelle boo xam ne bii dañ koy organiser, mën cee dugal lu ne, mën cee cotiser, mën cee nangam, mën cee nangam. Te mutuelle bi, bi fi président Macky Sall nekkee, président Ablaye Wade moo ko fi njëkk a def, Khadim Gadiaga ak Boy Kayre, mu ne dina ci def 2 milliards, ba ñooñu sax jotoon jël bureau ba commencé ba pour mën a def loolu. Gis nga état yi ñoom it ni ñuy def ak citoyen yi, ay diggaate yu dul jeex. Loolu amoon na fi président Ablaye Wade, ba ñoom Khadim Gadiaga ngi, boo ko laajee mu wax la ko, Boy Kayre boo ko laajee mu wax la ko, ba ci président Macky Sall bu yàggul CMU xaw ma wax nañ ko fii, mais dañuy wax di teg rek, mu ne dina ci dugal nangam ba wax di teg. Loolu defe naa ne ak gouvernement bu bees bi war nañ mën a continuer démarche yooyu pour que ñu am mutuelle bu baax boo xam ne da leen di couvrir avant, pendant et après. Ménager bu sa mbër gaañoo yenn gaañu yi ci 48 heures yi, xaw ma 24 heures, jàppatuma ko, peut-être boo laajee CNG dinañ la ko wax. War na déclarer ne sama mbër kat dafa gaañu ci nangam, comme ça ñu bindal la quitus boo xam ne da ngay dem seeti médecin, parce que ci assurance bi am na loo xam ne mën na la ko jël en charge. Li ci des nag après nga wuti lu la dimbali, waaw.
Heure bi ñu wàccee ba 19 heures làmb jeex de, lu arrangé làmb la, lu baax la, teel a ñibbi bi, wala dañoo waroon yokk heure bi ba fan?
Heure yi ça dépend ci, dañ ko war a, bu déwénee dañu war a xool, ça dépend ci forme de combat yi. Am na combat yoo xam ne dëgg Yàlla jarul ñuy nekk ba 22 heures ci làmb ji. Am na combat yoo xam ne dëgg Yàlla war na mën a teel a tas ñu ñibbi. Événement nag événement la, événement yi nag ñu ber leen, ñu ber leen ne yii ay combat événementiel lañu, parce que combat yi dafa laaj nangam, dafa laaj nangam, dafa laaj nangam, ndax li muy laaj ci wàccaay, li muy laaj ci préparation, li muy laaj ci borom mën a dugg ci fond, mënoo ko taf tafi. Am na combat yoo xam ne nag dëgg Yàlla cachet bi rek moo ci ne, cachet mbër yi kese kese moo ci ne, amoo benn engagement boo am ak nit, amoo benn engagement commercial. Waaye sëñ bi war nañ ko mën a 16 heures ngir Yàlla, balaay 20 heures mu jeex, balaay 20 heures mu jeex. Te loolu kaay ma wax la, loolu lu fi yàgg la, CNG moo ko appliqué wuloon, arrêté préfectoral la woon boo xam ne bii préfet yàgg na ko, yàgg na ko, yàgg bind na ko teg fii. Te loolu làmb dëgg Yàlla, parce que bu fekkente ne bu làmb tasee, li ma lay wax, amateur amatul, fan sa club yi ñoo tax làmb waratul guddee, ndax bu jeexee ci biir, ci biti ña ngay xeex. Dëgg la, loolu affaire sécurité publique la, état moo ci war a taxaw. Waaye tamit di bañ état dugg ci, mën nañ fexe ba état du ci dugg sax, parce que bu ci état duggee rek jàpp am, bu ci état duggee rek dóor am, réprimer am, te c'est ce qui est normal. Kon te sunu njaboot yi rek ñooy ñëw ci làmb, ñun ñooy mujjee obligé daw ci commissariat yi di leen wallu pour ñu bàyyi leen. Kon je pense que ñu teel a ñibbi, ñu identifié wu ci kii bi ci am na combat yoo xam ne ay combat tension la yoo xam ne promoteur bi amul benn engagement commercial ci biir. Boo xoolee sax sponsor yi da ngay xam ne kii dafa taf ay kii rek, waaye amul benn engagement commercial. Bokkul ak nag, waaw, parce que amul, parce que am na ñoo xam da ngay xam ne sponsor bi dañ ko takk nii rek. Bu ñu la waxee la mu leen jox, ñemewuñ ko wax, dañuy sagal seen bopp rek. Yaa loolu yàgg na ci làmb, làmb sagal ci sa bopp yàgg na. Am ñoo xam dañ daan takku ba fees, mais dara newu fa, loo am jox ma, yooyu amoon na fi, loo ma jox ma jël, loolu amoon na fi. Te loolu mooy yàq sponsoring bi. Bu ñu xoolee ci droit d'organisation yi, combat bu ne war nañ la mën a jox sa timing ci droit d'organisation yi. Boo ci xoolee entre 500 000 ak 1 million jàpp ba 3 millions, war nga xool combat bu ne durée bu mu war a am. Foofu lañ ko war a def déwén. Bu ko defee promoteur bu ñëwee ne man ko waaw, ne combat yi laa bëgg a tëgg, ñu tegal la yooyu, lii laa bëgg ñu tegal la yooyu, ne la sa durée combat fii la commencé, fii la jeexee, charte yi, loolu yëpp dañ koy préparé.
Waaw. Ayca, dañ ngay gis yenn mbër yi, ñenn ñi si mbër yi, buñ bëree pare dañuy ne policiers yi dañ leen di sonal ak genre policiers yi ci liggéey bi lañ bokk, suñuy frère lañ, mais ñoom tamit yan ban façon lañ war a mun a comporter woo ak ñi nga xamante ñooy mbër yi, ñooy supporters yi, nan lañ war a doxalee ak ñoom?
Pël làmb, ñett ñii bu ñu ñëwul dañuy annuler làmb ji, muy alkaati, muy arbitre ak médecin. Ñett yi bu ci manqué rek dañuy annuler làmb ji.
Léegi ñett yi, policiers yi bu ñu ñëwee ñoom lan mooy seen rôle ci làmb?
Lii seen rôle ci làmb ji mooy fexe ba li ñuy def ñu def ko ci jàmm, ak salaam, mu jeex.
Ndax Balla Gaye nee na bi mu ñëwee, policiers yi ñoo téye woon liste bi di lim ñiy dugg, léegi waa CNG def loolu, est-ce que loolu lu jaadu la?
Waaw, bu fekkee ne loolu la, waa CNG ñoo war a téye liste bi. Bu ñu téye liste bi di lim ñuy dugg, ménager bi taxaw, ñu compter ba mu mat, ba mu mat. Policiers yi non seulement waruñoo lim, kenn santu leen ko. Xam nga lu ñu leen sant foofu? Sécurité am ci dugg bi. Ba pare nag ñu kii ñi nga xam ne ñooy superviseurs yi, ñoom la ñuy waxal. Boo ko defee, ñoom superviseurs yi ñoo leen naan kii bokk ci, ñu dégager la, kii bokk ci, ñu dégager la. Mbër mi matal na, superviseur bi d'accord, ñu signé, ménager bi signé ne samay mbër mat nañu, ñu ànd dem dugg. Loolu moom boo amee, te loolu rek la nag, amul leneen, amul leneen. Man gisuma alkaati pour alkaati yi seen liggéey jël liste bokk ci, seen jël liste bokk ci. Su ko alkaati defee, def na erreur, te def naa ne sax chef yi buñ ko yëgee, loolu dinañ ko rectifier. Kenn sant leen ñu jël liste. Liste bi CNG moo war a taxaw, alkaati yi ak superviseur bi ñoo war a liggéey ci raison ban nanga mi fi war a dugg. Bu matee, ñi ci des on les dégage. Loolu xam nga ku ne pël soo defee liñ la sant ci làmb ji, te alkaati yi dañu am solo ci làmb ji, alkaati yi dañu am solo ci làmb ji, ñoo tax ñu mën ko seetaan ci paix avant, pendant et après. Kon je pense que ay collaborateurs la ñu amoon. Gis nga Balde.
Muy Balde.
Balde moo doon adjudant bi nekkoon ci làmb ji. Après Silla, xam nga yéen xamu leen ne am na commandant yoo xam dañ leen affecté carrément ci làmb ji. Amoon na Silla. Silla mujj gi bi mu retraité dafa ñëw ci CNG bi di leen jàppale. Balde moom it bi mu retraité, man maa ko jël yóbbu ko Fambène sécurité, mu nekk chef de service foofu. Après Balde amoon na ku ñuy wax Nice te ñuuloon nii. Ñun dañ daan collaborer ak ñoom, c'était des collaborateurs, c'était des collaborateurs, parce que ñoom la ñu jox làmb ji, ñoom ñooy yor géew bi. Loolu dafa amoon, dañu demoon ba xàmmee leen. Léegi lañ leen xàmmeetul sax, mais dañ leen demoon ba xàmmee leen, ba nga xam ne ñu nit ak ñoom dañ daan collaborer. Léeg-léeg ñu ñëw laaj la lu ñu xamul, nga wax leen ko. Waaw, ne leen mbër mi nangam nangam, léeg-léeg xamuñu mën nga di ko mbër mi nangam, mbër mi nangam. Yooyu yëpp dañ ci daan collaborer ak ñoom. Ñu nag police bi dañu war a collaborer, sunu sécurité la ñu yor, pour que avant, pendant et après ñu mën koo def ni ñu ko war a defee. Kon ñëwuñu, ñoom ñëwuñu pour que waaw, non, doore bi sax, xam nga doore bi sax mën nañ ci bañ a yegg. Su ku ne defee li nga war a def, dóor du am. Ku ne xam nga fi nga war a yem ci làmb. Amateur ci kaw la war a ne, kii nekk ci suuf, ku ci ne xam fi nga war a yem. Ñu ànd ak alkaati yi. Alkaati yi moom, li laay mën a wax moom, bu amul woon ci làmb ji dina doy waar lool lool lool, ndax comportement yi. Kon je pense que ñun ak ñoom ak mbër yeeg yëpp dañu war a collaborer. Waaw, ñoom ñu yor sécurité bi, ñu mën a def li ñuy def, ku bari ku ne ñibbi sa kër.
Waaw. Am na solo. Dañuy naan faral di wax naan làmb yàqu na ci ni combat yi di taxawee, làmb dafa yàqu. Père, ni nga ko gisee ni waaw, wala lii day defar làmb?
Waaw, jamono ju ne ak li mu laaj, jamono jee ko laaj léegi nii bokkul ak autant. Wax naa la ko sànq, nee naa la làmbu dem ba làmbu tey am na différence. Sportivité bi amatu ci, business bee ko ëpp doole. Yaa ngi dégg, muñalante bi bareetu ci, tolérance bi bareetu ci, confiance bi bareetu ci, bareetu ci. Waaw, bareetu ci. Boo xoolee comportement yenn yi rek entre yenn nit ñi, da ngay xam ne confiance amatu fi, tolérance amatu fi, mooy muñalante bi dara amatu ci. Léegi àndala rek, koo mën a àndal ànd ak moom, koo mënul àndal léegi nga maandu. Doo maandu ci moom, da ngay nekk di xalab. Loolu moo jaaduwul. Te ñëpp mënuñu ànd ak ñëpp, ñëpp mënuñu ànd. Te làng gu ne nag nga bëgg cee nekk, nga bëgg ñëpp ànd ak yow, ku jóg nga bëgg a ànd ak moom, mujj gi yow seytaane ngay nekk. Muy reporter, muy présentateur, muy ak ñuy gravité autour des promoteurs, mënoo ànd ak ñëpp, ñëpp mënuñu ànd ak yow. Loolu bu yàggee.
Bu bëggul kenn mer moom, bu yàggee naa fex.
Non, non, du sax ku kenn mer. Yow sa intérêt rek nga gis, yow li nga war a gagné. Waaw, non, déet, déet, bokkul ak kenn mer ak.
Am ñoo ne seen intérêt personnel.
Li ñu war a gagné rek ak nuñ ko gagné ci làmb ji, jaral na leen ko.
Waaw, oui, am na ci ñu ci dem sax ñu dañ leen di ridiculiser. Am na ñoo xam dem nañ ba ñu leen ci saaga. Am na ñoo xam dem nañ ci ba am problème ak ay nit ci làmb ji, ci dem ci yoon. Am na ci te jaru ko, jaru ko, jaru ko. Am na loo xam ne lii, sëñ bi, gis nga, nit da ngay doylu benn, da ngay maandu njaar, da ngay xam sa bopp, xam sa bopp. Man gëm sa bopp gëmu bëgguma ko. Nit day xam boppam, nit day xam boppam. Boo xamee sa bopp, li nga war a dugg di nga ko xam, li nga war a dugg doo ko xam.
Woy na ko, nee na foo warul dem bul fa dem.
Waaw, xam nga ak muñ, muñ tamit loo xam ne lii yow mënoo muñ dara. Yow lu xew nga bëgg cee bokk. Mujj gi da ngay dem sax bay xuloog acteurs yi, da ngay dem ba organisateurs yi yaak ñoom demal ak dikk, léeg-léeg ngeen xuloo tey juboo suba. Man benn liggéey jarlu ma ko, benn liggéey jarlu ma ko. Man mënuma ànd ak ñëpp ci làmb ji, ñëpp mënuñu ànd ak man ci làmb ji, waaw.
Nee nañ làmb amatul catégorie, làmb nekkatul catégorie quoi. Damay dégg rek gars yi di ko wax. Man instant yii dama laa indi samay question di la ko poser. Maanaam comme nee nañ nekkatul par catégorie daal, comme tey Père Ngagne war a bëre rek Père Khadim ñoo bokk catégorie, mais Père Ngagne day dem bëre ku mu bokkul ak catégorie, ñu ne coow la. Loolu noo ko gisee?
Waaw, bon, xam nga làmb ko grand contre petit lu yàgg la ci yow tamit. Lii du ren rek.
Waaw, dañ koy leeralal ñi nga xamante ne ñooy waxee ni làmb amatul catégorie, làmb yàqu na.
Xam nga dañu naan kenn du jeexal sa maas. Da ngay daan li nga mën a daan, bàyyi leen fa dem ci kaw. Grand contre petit dafa yàgg depuis. Mën naa la jox l'exemple Robert Mbaye Guèye. Robert Mbaye Guèye mën nga ko jàppee tey diggante, par exemple, diggante kan ak kan nga war a jël fii tey, comme ay Ada Fass yi rek fi ñu toll tey, dem ne dañuy dëkki ñoom Balla Gaye. Ah, seen noonu la mën na demee noonu seen diggante boobu ba Mbaye Guèye bi muy njëkk a dëkk Robert. Buñ la waxee la ko indi sax mooy dafa daan maam góor gi, alaaji maam góor gi nettali ma ne ma Mbaye Guèye tëju na ci néeg ne du tijji, du lekk ña xaw ma 2 fan, xaw ma benn fan, ndax defet boobu.
Maanaam ñoom bu njëkk ba buñ leen daanee gàcce la ci ñoom.
Waaw, soo daanee seen mag, boo daanee seen mag bala nga daan ci seen écurie, ah non, loolu kii la woon, défi la woon. Te ñooñu mbër yooyu dañu amoon jom lool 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 lool. Te làmb, ñoom fi ñu tegoon làmb sax du xaalis, mais ci kii lañ ko tegoon, ci honneur. Ñoom Mbaye Guèye ci honneur lañ ko tegoon, tellement que daan nañ ci am ay billets. Mais combat boobu moo indi ko Robert Mbaye Guèye. Te boobu Robert Mbaye Guèye yeggul fi dimension ñoo Robert ci làmb. Te boobu ñi ngi Robert fi mu toll ci làmb, làmb di ko bàkk, Mbaye Guèye dëkk ko. Yooyu grand contre petit yàgg na ci làmb. Grand contre petit du tey ci làmb. Man de yàgg naa ko seetaan grand contre petit. Mën naa la jox misaal boobu, mën naa la jox misaal yu bare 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 ci grand contre petit, ba ci Tyson Moustapha Guèye. Tyson bu muy njëkk a bëreeg Moustapha Guèye, mais li boobu Moustapha Guèye li mu def ci làmb, Tyson deful xaaj bi. Mais xam nga lan la ñu bëree ci dayoo. Tey moo ñëw ak dayoo goo xam ne gi Moustapha Guèye mun koo bañ. Mooy xew nag léegi ci xale yi, waaw.
Kon maanaam ñi naan làmb yàqu na, su ngeen dégloo père di ngeen comprendre kon li nga xamante ne moom la.
Pël am na ci yoo mën a taxawal, mais am na ci yoo mënoo ko taxawal. Am na ci yoo xam ne nii mënoo ko taxawal, mais am na ci yoo xam ne mën nga ko taxawal. Xale dina yor dayo boo xam ne bii tey dayo bu toll nii, waaw, bu extraordinaire boo xam ne tey xoolal Siteu. Siteu am na dayo boo xam ne mën naa bëri Modou Lo. Xam nga lu ko bëri Modou Lo? Dayo, dayo ko bëri Modou Lo. Booy jëlaat beneen combat aussi, gis naa ci xale yi aussi ak nu mu tudd ci kii, xale bi jël Lac Rose, nu mu tudd? Waaw, dayoo ko booleeg Lac Rose, mais Lac Rose du moroomu Liss, mais dayoo boole na ko waa ji, ainsi de suite, ainsi de suite. Zarko, xale yi muy bëreel, dayoo leen boole. Kon parfois dayoo dina la booleeg mbër moo xam ne moo la ëpp palmarès, mais dayoo gi nga am yow sa ginnaaw ak li nga ëmb sa ginnaaw, te làmb business la, loolu rek la. Waaw, mais am na boo yoo xam ne boo leen bëggoon booleeg ñoom Zarko yi bala boo leen daal, du sotti, du sotti, du sotti, c'est pas possible, duñ leen jël. Kon grand contre petit yàgg na, mais léegi nag ci dayoo la toll. Xale bi dina toll am dayoo goo xam ne gii, ah, mag ñi mënatuñ koo bañ, ndax day jaay, day jaay te day mobiliser. Te làmb, yéen a ko wax léegi, affaire mobilisation la.
Amul la gaa yi wax.
Ayca, kon maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la kontaane. Ma bàyyi la ak suñu mbokki internet yi à travers Albourakh TV.
Ayca, kon baax na, kontaan naa bi di la gërëm yow it, di la féliciter ci liggéey bi, ci coono yi ak làmb. Gis nga coono gi ci ne, toujours actualité la, toujours yaa ngi ci actualité. Ma di leen wax aussi ngeen fexe aussi l'aspect culturel, ngeen gën cee taxaw ci làmb ci, parce que aspect culturel lu làmb, bon, heureusement que am nañu lu jafe, am nañu lu jafe. Tey ministre de la jeunesse, sport ak culture, benn ministre ko yor. Kon ñun làmb war ñu cee profiter pour l'aspect culturel de la lutte, ñu gën koo jaay, pour mën koo jaay à travers le monde, jaay ko à l'étranger, jaay ko partout. Loolu nu mu tuuti war nañ ci liggéey. Yéen it ngeen jàppale ñu ci aussi, comme yéenay dem, yéenay gën a dem ci mbër yi, questionnaire yi ngeen gën ko di formaliser pour que ñoom it, waaw, ñu mën di communiquer communication boo xam ne nit ñi buñ ko déggee dinañ ci jëlee njariñ. Waaw, parce que xam nga jël kii dem li la kii wax mu wax nga dem kee la, loolu du information, loolu baaxul, day jaxase. Te kaay ma wax la, mbër yi dañu yor njaboot, ay famille la, ku ne koo gis ku ne sa famille ngi lay bàyyi xel, te yooyu baaxul, te mu ngi yàq làmb, mu ngi yàq làmb. Te it di wax mbër yi ak ménager yi, engagement bu ñu jëlati bu ñuy bëre, nañu fexe ba lépp lu ci am ci ay daggaak yooyu, ñu def constat bi, ñu xamal leen ko. Moo gën mardi ngay jëli reliquat mbër bi, ñu ne dagg nañ ko nangam, te yow yaa ngi woon ca làmb ja. Normalement CNG bi bu làmb tasee, ménager bi balay génn stade bi war nañ ko notifier li ñu dagg ci mbërëm, mu xam ko. Bu mardee ñu defal ko kayit gi, mu dem, buy dem yóbbul mbër mi reliquat am, boole ko kayit gi, mbër mi xam ne lii CNG moo ko dagg. Voilà.
Sa yére bi dafa rafet.
Yére bi, ah waaw, man de yére bi xam nga dama dellu cosaan rek, dama jël seru kii rek, seru njoor ak kii ak jaxase ko, waaw, sol ko nii rek, def wolofal, dama wolofal bokk.
Laal sa turu Pedro.
Waaw, tey de moom dama torpedro wu xaw a dem démb tuuti. Waaw, waaye comme ñun du ñu def bopp neen, te xëy na bu ma soloon beneen mbaxane du ànd ak moom, ma ne naa door torpedro bi, sol yëre cosaan bi. Waaw, sor seru sor bi, boole kook ay seru njoor ak yooyu ak seru tapi. Xam nga yooyu yëpp ay ser la yoo xam ne dañ ko war di sol, ndax dafa baax ci yaram aussi, dafa baax. Am na lu bare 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 lu mu mën a def ci nit, ndax ñun sunu lépp lépp garab la. Waaw, nit ku ñuul lépp lu jóge ci moom ci cosaan garab la. Du ma wax gàllaaj de, garab la. Waaw, garab la. Kon je pense que merci aussi.
Yaa ngi tàggatoo nag. Ñaar la, benn laa lay bëri xar rek. Mos nga gis mbër bu ñu jàpp ci gàllaaj?
Mbër mu ñu jàpp ci gàllaaj? Ndax mos naa gis mbër mu ñu jàpp ci gàllaaj?
Mu bëre si nga ñu daan ko, wala mu nga mu simee ko nga ne kii dañ koo jàpp ci gàllaaj.
Ah waaw, léeg-léeg ma xool mbër xam ne jekkul, xaw ma jàpp nañ ko waaye jekkul moom xam naa ko. Mbër mu jekkadi moom xam naa ko. Waaw, mbër mu jekkadi.
Noo koy xamee?
Xam naa ko, man xam naa ko ci ni muy doxee sax. Waaw, bu taxawee tànk bi muy njëkk jiital sax dama koy xool. Waaw, dama koy xool man. Te it cumukaay it dañ koy tànn, cumukaay dañ koy tànn, cumukaay dañ ko tànn ba tànn ko ci si ginaar guy boof. Ginaar guy boof sax mën nañ si tànn cumukaay.
Yow depuis kañ nga commencé dans làmb?
Man bi ma amee 15 ans. Bon, yàgg na man, mais j'ai plus de 63 62 ans léegi. Waaw, man 15 ans maa ngi seetaan làmb. À partir de 15 ans maa ngi seetaan làmb. Man ci làmb laa xàmmee ko. Waaw, kon je pense que arène sénégalaise bi ñun biñ ciy dem boobu ñu ngi def ay primaire. Bu dimanche ñu ñëw di mag ñi du ñu dugal. Kon ñun dañu yàgg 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 nañ ci làmb. Dernier combat Alaaji Mam Gorgui bi muy bëreeg Balla Gaye, Alaaji Mam Gorgui Ndiaye, Père Balla, seen dernier combat Iba Mar Diop, ñu ngi toog. Combat bi Alaaji Boy Bambara mujjee bëreeg Doudou Bakk, te ñoom ñaar ñu nekk ay xarit après nag. Waaw, après foo gis Doudou Bakk mi ngi ci oto Boy Bambara. Billaay moo ko jullee, moo ko denc sax bi mu Boy Bambara ko taxaw. Te seen dernier combat bu metti fii du ma ko fàtte, ndax keroog Doudou Bakk dafa bëri lu bare bare bari, du ma ko fàtte. Combat yu bari mën naa la ko wax fii, ñoom Modou Pouy seen combat, ñoom Mbaye Guèye, ñoom Souleymane Diaw, Samba Diaw, ñoom Ma Diaw, ñoom ñëpp ñun ñu ci bari seetaan nañ seen combat, ñoom Ousmane Ngom. Déedéet, kooku fekkewuñ ko.
Man ñoom Falam ah mi ngi commencé bëri en 1942. Yow tamit kooku suñu ñoom bàyyi, suñu ay bàyyi ñoo tolloog, ñooy tolloog ñooñu sax, te ñooñu ñoo magoon suñu ay papa yi ñun presque. Attention, làmb étape la, dinaa la ko jël entre 42 ba 69. 42 ba 69 ci la làmb doonee làmb. Mooy drapeau boobu ñuy wax AOF, Abdourahmane Ndiaye ko njëkk a jël en 69, ci la ko Boy Mbar mu mujj daan ci Mbaye Guèye. Ñi ko bëre ñëpp, maa ngi am na lu ma ciy bind actuellement pour que ñu remonter toute l'histoire de la lutte. Bul fàtte ne bëre dóor bii, at yii di ñëw rek, en 2027 presque dina am 100 ans. Bëri bu ànd ak dóor, bu ànd ak dóor, waaw, bi ànd ak dóor bi nga xam ne dañ ko valider. Waaw, dañ ko valider te nga xam ne premier combat bi dañu joxe woon li nga xam ne mooy autorisation pour ñu dóor. Mais jiitu na loolu, jiitu na loolu, ndax am na mbër yoo xam ne daan nañ bëre dóor te kenn autorisé wu leen ko. Loolu yëpp histoire la, dinañ ci ñëw un jour waxtaan ci. Di nuyu waa Alburax, di leen féliciter ci liggéey bi, di leen wax ngeen gën a góorgóorlu rek, ndax tamit ñi leen encadré lu baax rek la ñuy wër, lu baax la ñu bëgg. Te it képp ku ñuy jàppale ci liggéey te ñi lay jàppale sawar ci li ñuy def, yow it bu la kenn gën a sawar. Jërëjëf.
Ay ca mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ma jël si woon ki nga xamante ne mooy suñu papa, suñu xarit, suñu nijaay, muy nit ku baax, yàgg ci làmb nag. Nee naa leen bu waxee ci làmb war na cee wax, te lu mu wax nit yi déglu ko, muy Père Ngagne Diagne. Di ko ñaanal gudd fan moom it ak wér, Yàlla bàyyi koog njabootam. Waaye it di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo ñuy suivre à travers Albourakh TV Events, di leen kontaan, ndax nee naa leen fecc liir bu neexee rek yaay ja moo téye ca mbagg ja, moo téye ca mbagg ya. Di jaajëfal Mansour le grand cadreur, di ko jaajëfal, di ko kontaane. Waaye tamit di bégee ñi nga xamante ne ñooy waa House Hair, Amina chéri Khadim, ñu ngi nekk foofu fi nga xamante ne mooy marché Dior. Nee naa la ñooñu boo fa demee, cheveux bu baax rek incha Allah ci ñoom la fekk baax, cheveux bu la pax macha Allah. Boo ñëwee ba marché Dior rek di nga gis fi nga xamante ne mooy seen place. Muy Khadim dina fa nekk des fois, Amina dina fa nekk. Amina mooy soxna si, muy nit ku baax nag macha Allah, nit ku baax, nit ku gëm boppam, nit ku jàppale jëkkëram. Mu ngi noonu. Ayca, ku bëgg dégg nga, xaaral ma ñëw foofu léegi. Numéro Amina ba pare, seen cheveux yi dafa yomb, dafa yomb, nekkuñ fi di jaay lu cher di rey nit ñi, te loo indi ñu jaay la, loo yor ñu jaay la. Numéro Amina mu ngi nekk 77 334 56 26, 77 334 56 26. Père, ñëwal ci yére bi nga ne ku la ko jox, Père Manga.
Manga de le roi des arènes moo ma jox yére bi. Waaw, moo ma jox tissu bi, ma dem yóbbu ko ci Mbay Ndiir, mu Mbay Ndiir, waaw, ah Mbay Ndiir, waaw.
Mbay Ndiir sama xarit.
Ah Mbay nag xam nga suma doom la.
Yaay Assane.
Waaw, sama doom la, moo ma génn fii. Waaw, moom du ma ko kii sax, moom dama koy jox rek ne ko seetal loo def. Jour bi ma ko waree sol laa xam ne nii la mel. Voilà, kon maa ngi remercier Manga ak suma tailleur Mbay Ndiir.
Ay ca mbokk, jërë ngeen jëf, ma leen di jox dig daje rek ci yeneen daanaan, yeneen champion. Merci beaucoup, jaa ngeen jëf.
Original, ay waay féexal sab xol, ah original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits. Orange, pêche, mu yéen. Ananas nag, eh mbay, lii cocktail bi moom.